Seen kaw rek laa xam ne booy bi mi ngi ak la mu yoroon ba léegi.
Non, confiance bee ngi fi, mais est-ce que
Wallaahi noonu la bëre bi nekkee foofu ba léegi.
Bokk la doom bàyyi lamb.
Am dama kaa wóolu.
Nagu busra yu ñuul.
Reug Reug li ma bëgg si làmb lay def. Xoolal li Franc di def, Reug Reug dafa kaa dàq. Xoolal.
Ñuulaay bi di biiree.
Tey naa la xamal ñaare, Franc ngi daane ñaari jël yoo xam ne Reug Reug ko daane.
Mooy lan?
Ni mu daane Soq, Reug Reug ko daane. Bi mu koy mujjee daan noonu la ko daane. Takk ko, wër ko si ndomba, tegal ko sées mu caaxaan.
Lamb di nit di.
Tey bala ma maa neexoon nga indil woon ma spécial Reug Reug.
Daan ko tàkk.
Sept combats yi bii di ñëw.
Doo ko daan.
Bii di ñëw, technicien bi laay laaj mu indil ma sept combats yi Reug Reug yi ñu bëree mook Franc. Nga xool façon yi mu ko daan.
Lamb.
Wuyul makan, wuyul makan.
Nit dina di nga nekk ak moom ci écurie, di ko daan, di ko daan, di ko daan, mu génn dem ñëwaat.
Ticceeku.
Ticceeku.
Waaw.
Di la daan, di la daan, am na wala.
Voilà.
Ba mu ne Franc mën naa ticceeku ci kaw.
Merci, mu toog si kawam laa koy gëm.
Yow gëmoo loolu.
Mais feek toogul si kawam gëmuma ko.
Ok.
Yow Franc fu ko Reug Reug fekk ñan naa ne ko meew.
Macha Allah, macha Allah, yaakaar na.
Nungul.
Macha Allah.
Waaw, ba booba.
Waaw, loolu beneen.
Ba pare si Rek, xoolal, bu paree si doosu booy ñaar rek nga xam ne mu mëne nag.
beneen. Ok.
Waa Parcelle si la ñuy àttee seen bopp.
Surtout Cheikh Yérim Dumba.
Waaw, bu si paree, bu si Reug Reug pare si la ñuy xam ba xam Reug Reug day dem ci Franc wala du dem ci Franc. Su boobaa bu ñëwaatee si plateau bi di ngeen gisaat beneen Reug Reug. Booy lépp a ngi si moom.
Macha Allah. Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo.
Dafa am fit, mën a bëre, day bëre ji moom dong te du ànd ak kenn.
Macha Allah.
Ba dégg daali.
Macha Allah.
Kon bu àndee ak mbooloo day gën a poobaru, moo leen gën a dof aller retour. Man de buñ tegoon Franc teg Reug Reug, wallaahi may jënd ko tu mbër, ma jënd Reug Reug ba fa Franc.
Ak ñi ne Reug
Dara jëy Mouhamadou Rasulaay.
Macha Allah, loolu leer na. Yaakaar naa ne débat la boo xamante bi ni làmbaloog buñ ko toppee Du fi jógee te mën nañoo
Du deñ. Bu ko Reug Reug fekk da koy
te mën nañoo tëjee Débat boobu te loolu kese du débat bi làmbaloog.
maatee.
Yaakaar naa ne dañuy continuer. Dégg ngeen Baye Djili li mu ci wax, dégg ngeen làmbaloog li mu ci wax, mais également dégg ngeen Makan Ndiaye li mu wax ci entre ci entre Franc ci entre
Yàq na de.
Li ma la wax dama kaa wóolu de.
Franc
Waxuma pour public bi de. Dara jëy Mouhamadou Rasulaay bu démb doon tey ba yëg rek yël bu ba tiim Franc ngeen ne kii du Franc.
Macha Allah.
Man de li ma leen di wax màgg na.
Daa xam fi muy jaar yow. Dëgg neexul.
Ko bëgg daan giseel ak moom ci pet.
Reug Reug de bu doon zóor wóor na Yàlla booy bu ko gën a seer. Franc nag neexut a wax maay daan ñi di ko nangu ndax mat na tudd mat tëbës ah.
Giseel ak Émile François Gomis ci wet na ko damaa bëgg a bëreeg yow.
Tey bu ma ne woon Ay waay saa Waaye xaaral ba mu pare si booy ñaa.
Yéeli. Pikine gépp a ko gunge.
Waa Waa Pikine de ba mu leen bippee ba léegi kenn waxu.
Macha Allah. Macha Allah, làmbaloog.
Baax na.
Ah, ba mu dugg Parcelle, bu duggee Parcelle jili mi sax dina si am wàll.
Lambaloog. Macha Allah.
Baan baa ngi ñëw.
Ah, kon bu tooñ.
Jili yow dala si boole yow.
Kon mu tooñ ko, macha Allah.
Xaaral ba sama booy bi ñëw.
Jaajëf, jaajëf làmbaloog, jaajëf làmbaloog. Yaakaar naa ne débat boobu bu ñu ko toppee mën naa tenir émission bi.
Nooy na de moom.
Te yaakaar naa ne émission bi li ci des bari na, mais également bariwul, te am na ci yeneen aspect yoo xamante bi ni war nañ cee waxtaan. Laari si alamin bu fekkee ne combat ah, macha Allah, macha Allah, dinañ dellusiwaat ci loolu. Mais beneen bi si topp tamit, kenn ku ne xam na ne diggante Franc ak Siteu tamit ba tey coow laa ngi ci. Parce que nag Franc mi ngi topp Siteu ci plateau yi di woote, Siteu tamit mi ngi koy coupé, mais Franc tamit mi ngi coupé Siteu. Mu mel ni ba tey ñoom ñaar coow mi ngi ci. Siteu nee na ko fu ma dajee yow, li nga waxoon boo ca delloo ma duma la. Franc ne ko fenn rek laa mën a dajee yow muy arène nationale. Man bu ma la dóoree da ngay sàngoo ay loxo. Franc ngi noonu kon Makan.
Kii.
Makan, ñu concentré wu ci loolu, Franc ak Siteu. Makan.
Modou, Siteu ñëpp xam na ne
Coow li bari na parce que Siteu nee na ko man bëréew ma ak yow. Sa papa Mor Lo laa soxla. Mais Franc ak Siteu làmb la wala du làmb?
Déggoo li ma la wax, Siteu su ma doonoon Siteu man, mu yeewoo sama kër, xam nga lan laa koy wax? Bëree ak Modou Lo ba pare doog a bëre ak Émile François Gomis.
Mais xaar Modou, est-ce que wóor na te xamoo luy quel que soit le résultat?
Sa Thiès a ngi fa revanche.
Mais combat yu bees it mën naa am de.
Déggoo li ma la wax, Siteu su ma ko digaloon laa wax.
Doo ko jëloo Franc.
Bàyyi fi Franc, dama nga bëre ak Modou Lo ba pare ba jël roi des arènes bi, doog a bëre ak Franc.
Bu fekkee ne combat royal bi tas na.
Tas na.
Bu fa amul adversaire nag?
Bu fa amul ndam, Sa Thiès a ngi fi. Mais Siteu nii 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 bëgg na nag, am na lu mu bëgg a feeñal Franc, am na lu mu bëgg a feeñal ci Franc.
Ay la Jaago bàyyi noonu.
Moom Siteu. Li tax mu ñëwee ko nii, am na lu mu bëgg a feeñal ci moom.
Aha, ñu tenir ko rek.
Est-ce que bu feeñalee.
Ñu tenir ko.
Est-ce que bu combat bi taxawee, est-ce que bu combat bi taxawee mbiiloo mbaaloo du am ci kër ya?
Waaw, kër yu mag ya. Kër yu àll ya.
Kër yu mag ya.
Ma gën a dégg.
Kër yu mag ya.
Maa la dégg.
Modou, ñoom ñaar ñi dañoo bokk fu ñuy roote.
Waaye dëgg la.
Reug Reug.
Franc ak Siteu.
Dama ne séeréer mbokkam de.
Loolu la xaritoo xaritoo du fowee xeet, da koo bëgg. Jarbaat du ko fowee mukk ci àddina.
Makan, yaa ngi wax nag, Yaa ngi wax de.
Waaw, séeréer
Dama ne séeréer mbokkam, séeréer du fowee xeet mukk ci àddina. Lu mën a am ci àddina, xeetam ak ko gënal.
Te bala nga koo xam, Franc di bëreeg seen mbokk.
Waaw, dee leen ko laalaale Siteu tamit, gars yi ñu ngi ñuy won Franc ayca.
Baax na. Déggoo wax la ma gis Jonwaar, man Modou dem naa Jonwaar, gis ko fayaa ko, gis ko ci dëkk il yooyu di ay kilifa, ma gis ne leen Siteu moomee kenn duñ jëndee Siteu keneen ci kaw keneen.
Gëm naa ko.
Dama lay wax de, waaye bu boobaa duñ jëndee Siteu keneen ci kaw keneen, te ñoom daa am loo xam te ne dañ ko digaaleeg Siteu.
Waaw.
Muy mel ne
Bor la, loolu pacte la bu signé, bu Siteu signé ak ñoom. Mooy lan? Mooy mbaxana mi, roi des arènes.
Couronne bi.
Waaw, loolu kilifa gu mag boo xam te ni ci biir séeréer si la nekk.
Ay Makan de retour waay.
Non, barke borom Tuubaa Mbàkke.
La si wax du
Daa am loo xam te ni pacte la ñu signé ak Siteu.
Dëgg la.
Pacte la ñu signé ak Siteu, mooy roi des arènes bi. Bis bu ko Siteu indee, ñoom pare nañ ci Siteu, loolu rek la ñu signé ak moom.
Macha Allah, lambaloog Franc ak Siteu, est-ce que Siteu war naa mën a bañ Franc?
Non, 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 Siteu fi ne nii liggéey ko war. Siteu moo daan Franc tey jii dina jommal ñu bëri. Confirmation si jël ak Balla Gaye bu daanoon Franc tey toj dëkk bi. Mais nag fu muy jaar Franc mooy wax ja.
Waaw.
Siteu Franc, rythme bi si ne kenn du teg si Siteu xaalis.
Tax lan?
Waaw, Franc day favori 100 %.
Siteu mbërum tànk la de, mbërum ndox la.
Non, lu mu doon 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 mbëru tànk doo teg kër.
Ay ca lamb ñëwal.
Franc dugg jàmm gën si Siteu tegal kër.
Dama ne mbërum tànk la, Franc day Siteu dàqat dóor tànk ci àddina, tànkam kenn mësu ko see songu daan ko.
Waaw, dama ne la duñ teg. Dama ne la Franc Siteu ku teg da ngaa xaru si Siteu.
Laaj ma ba ko Zarko songee.
Waaw, Siteu mën na tànk. Indil ma Papa Sow.
Te Franc day songu de, Franc ñu mu songu ñëpp foofu la leen jaar.
Franc mosul jël tànk di si nelaw parce que bërëkat du nelaw si tànk.
Siteu am njool la de làmb.
Wallaahi Franc du jël tànk, day tàccu rek romb.
Siteu du Moustapha am di tinde doo paquet rek mu xool fa muy tëdd.
Franc yor na bëre boo xam ne xajut si Siteu, sama gëm-gëm boobu, ndax Franc ku mu jàpp da lay déplacé fi nga ne ba pare doog laa actionné.
Siteu ci loolu la bëree de, ci la fawee de.
Yéy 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 yéy, biscuit du dem si ma la waxoon ci Reug Reug laa lay waxaat ci Siteu rek.
Siteu ci mbërum loxo la de, dama lay wax.
32 Combat maa ngi ci Franc.
Mook Franc yi bokk li ñuy bëree.
32 Du am rëpp.
Dégguma Sam, 30.
32 combat Siteu Franc maa ngi ci Franc.
D'accord ma Modou, d'accord ma.
Wallaahi maa ngi ci Franc.
Modou, Balla Gaye 2 dàq nañ ne moo dàq bëre ci làmb ji. Am na wala amul? Balla Gaye 2.
Moo yow Bàyyi ma yow, Balla mu wopp mais mu
Non, bàyyi ma, dama ne Balla Gaye 2 dàq nañ ne moo dàq bëre ci làmb ji, d'accord ma de.
Aca Balla ni Balla mel bu ñu Franc meree.
Aca ñu dégloonte.
Ni Balla mel ci combat bu ñu Franc meree Siteu daan ko ba jéggi.
Ñu dégloonte. Gars yi ñu dégloonte aha.
Ni Franc ni Balla Gaye indi bu ko indee moom Franc, Siteu daan ko ba jéggi ko.
Léegi léegi.
Siteu bul ko natt ci lim bëreeg Balla Gaye de.
Waaw, ah kon yow bu fi indi Balla Gaye.
Non, bul ko natt ci lim bëreeg Balla Gaye.
Bu fi indi Balla Gaye.
Si natt ko ci lim bëreeg Modou Lo.
Waaw kay, indi loolu.
Natt ko ci lim bëreeg Modou Lo.
Na ko def Franc ba xam dina génn saako yi.
Na ko natt lim bëreeg Modou Lo ba xam.
Du génn. Benn jooy la.
La Siteu di la Franc di bëre daa arrangé Siteu.
Ayca ayca, may ma ma andi Baye Jili.
Mooy Sax da koy dugale.
May ma ma andi Jili, Jili, acca Jili.
Siteu nekk na mbër boo xamante ni dollar la. Yow fii lu njool moo ko arrangé. Siteu lu njool doo ko daan.
Ni mu def ak Papa Sow.
Papa Sow ndaama la, daa ruuru.
Ni mu def ak Zarko, moo sut Zarko.
Papa Sow li mu bëree lépp moom la gën a xam ne faay la.
Ayca.
Ni mu def ak Rouge Bordeaux.
Parce que bopp kenn du tànk kenn du ko jël.
Ni mu def ak naxa naxa.
Loolu boo ko defee yaa wanteeru.
Ñu dellu si.
Siteu naka la bopp bi génn mu jëm jëli lële parce que xam na ne lii romb na ba pare. Kooku ku bëreewul mënoo ko Tey Tapha Tine, Franc daan na ko de, mais penalty la ko daane.
Makan ñu dellu si. Macha Allah.
Nit ñi mënuñoo xam ne Franc penalty la daane Tapha Tine parce que bi mu koree Tapha Tine ci kaw, Tapha Tine xel mi yëpp a ngoon mu yóbbu ci kaw korosé pour tenter mboot avant muy tourner tànk bi sa waay.
Xam nga ne Siteu day mboot.
Siteu nay mboot na doon mbootkat buy mboot ba tabax kër ga xool ba Franc jàpp ko.
Ayca, loolu am na solo. Jili Jili, lan moo ci sa xalaat?
Yow bàyyi ma yow nga naan Franc bi kum doon sa mbër da koy jàpp de.
Gars yi ñu déglu. Waaw. Jili, lu ci sa xalaat?
Ci làmb la ñuy waxtaanee quoi, ci làmb.
Waaw.
Ñu bañ a jël wax ji comme xalaatee ko neneen. Man su ma déggee Siteu communication bi mu yor di ko tenir, dafay mel ni dafa def ci làmb lu Franc deful. Man li ma gisee fa Siteu ni muy waxee, dafa mel ni moom moo raw Franc. Def na ci làmb lu Franc deful.
Moo ko raw kay. Moo ko raw.
Moo raw Franc.
Waaw, am na fu mu ko rawee.
Kan moo raw Franc?
Daa bëre combat royal.
Waaw, léegi may ma ma ñëw.
Combat ak Modou Lo moo Balla Gaye mi mu daan.
Siteu ak Boy Sey ku daan. Siteu ak Boy Sey ku daan.
Boy Sey daan.
Siteu ak Boy Sey ku daan.
Boy Sey moo daan.
Boy Sey moo daan.
Waaw.
Siteu nu mu def ak Guy gi?
Guy gi moo daan.
Nu mu def ak Lac de Guiers 2?
Ah, ñu bari. Waaw.
Non, Lac de Guiers daan, Lac de Guiers
Non, xam nga tamit loolu.
Waaw, Lac de Guiers daan, mais xam nga Modou, est-ce que xam nga li tax Siteu ñu teg ko ci làmb fi mu teg?
Ñu ñëw foofu. Waaw, léegi nu mu def ak Lac de Guiers 2?
Waaw, Lac de Guiers moo daan.
Léegi Lac de Guiers moo ko daan.
Waaw.
Mais léegi nan la def ak Eumeu Sène? Franc nan la def ak Eumeu Sène mi daan Balla Gaye deux fois?
Ñu dégloonte rek.
Baat ak tontu la.
Waa léegi Siteu kon war na ndamu ci Balla Gaye laa daan.
Mais Modou Lo
Mais Franc daa def lu mu deful. Balla Gaye daa jàpp Tapha Tine, daan ko aller retour. Te Balla Gaye ñaari combat yu mu bëreeg Tapha Tine yëpp yombul ci moom. Waaye daan na ko aller retour. Mais Franc bi mu jàppee Tapha Tine, baat ak tontu la ko def. Franc bi mu jàppee Eumeu Sène mi daan Balla Gaye deux fois, baat ak tontu la ko def. Franc dafa leeral digganteem ak ay adversaire am. Guy gi dafa bëree, bëreewul ak Boy Niang, bëreewul ak Ama Baldé, deux fois lañ bëre. Ama daan ko benn, mu daan ko benn. Franc bi mu jàppee guy gi nu mu ko def? Franc bi mu jàppee Ama Baldé nu mu ko def?
Defal ndànk Bul lamb bul natt ci adversaire yi nga jógee, boo ko nattee nag mën nga juum.
Nu mu ko def? C'est-à-dire xam nga Léegi nag kon léegi Mais Franc guy gi mais Siteu daa bëre, xam nga Siteu dafa bëree, Siteu dafa bëree ak Modou Lo, Modou Lo daan ko.
Bul natt ci adversaire yi. Benn Modou Lo, Modou Lo
Mu bëree ak Lac de Guiers 2, Lac de Guiers 2 daan ko. Mais bu ñu déggee ni muy waxee, dafa mel ni foofu yëpp dafa am ndam. Ni ñu déggee muy waxee, dafa mel ni digganteem ak Franc, moom moo raw Franc, moo ko raw ci cachet, moo ko gën a cher actuellement ci làmb.
Moo ko raw ci Modou Lo laa bëreel.
Non, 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 mais Franc bu doon bëre fi mu toll nii ci làmb, te kaay ma wax la nag, moo daan ci làmb laa lay wax de. Siteu na moytu Modou Lo, njoy njoy ko.
Njuuy.
Waaw.
Jooy ko comme.
Mu ngi taxaw di xaar Modou Lo. Mais na xalaat quel que soit le résultat, Ada Fass, Ada Fass Eumeu Sène. Ada Fass bu daanee Eumeu Sène, Siteu du laal Modou Lo, du gis Modou Lo de. Modou Lo day jëlee Ada Fass. Ada Fass bu daanee Eumeu Sène, fii laa la ko waxee. Modou Lo Ada Fass lay jëli.
Ok.
Kon Siteu mu ngi xaar, mu ngi xaar Prince bu daanee Lac de Guiers 2, Prince day jëli ji Modou Lo. Kan bu daanee? Bu daanee.
Moom la lay wax.
Waaw, loolu la wax. Bu daanee loolu ci loolu laa yor.
Léegi ma la dinaa ñëw ci yow Makan Aca.
Mais Modou, xam nga lan moo tax Siteu bi muy bëree Modou Lo kenn da joxul woon Siteu favori.
Waaw.
Combat ba ñëw am ni mu demee.
C'est vrai, dëgg la.
Siteu ay combat mi mujj yëpp kenn joxu ko ci favori.
Dëgg la.
Mu ñëw daan Balla Gaye 2. Déglu bu baax. Franc mbaa xam nga ne adversaire yi ñu koy limal yëpp, moom daan Balla Gaye ko ci gënal. Billaahi wallaahi talaay, ci écran laay waxe. Bis boo andi woon avance yi ñu koy waxal ni yëpp, bëggu ci benn avance, Balla Gaye 2 ko gënal lu mën a am ci àdduna moom Émile François Gomis. Mbaa xam nga ne maa daan Balla Gaye histoire la ci làmb boo xam du fay ba ilaa yow mi say sët ak sëtaat sax dinañ toogaat di ko nettali. Kon daan Balla Gaye dara la.
Siteu am na lu Modou Lo amul.
Siteu nag du ma daan Balla Gaye ba pare dem di jëli ci waat Émile François Gomis bi daan Tapha Tine.
Bàyyi rek.
Dégg nga ma de, Balla Gaye kañ la daan Tapha Tine? Fi ji li ñëwee laay ñëwee.
Balla Gaye Saison bi ñu génn 2024 2025.
Moom kañ la daan Balla Gaye?
Kan la Siteu?
Waaw.
Saison bi 2025.
Kon war kan la bëgg a bëreel? Kon ne xool ki ku supérieur muy Modou Lo, moom lay xaar Sa Thiès. Bu ñu tàqalikoo mu dem jëli ji Sa Thiès revanche. Bu fekkee Modou Lo daa daan, mu dem jëli ji Modou Lo revanche.
Ok.
Waaw.
Lambalog.
Mais Siteu ay mbokkam xanaa ñàkk ñu staff sax di ko jëlloo Émile François.
Mais Maguette, il faut que nga xam ne ki yor couronne mooy xool ki ko neex mu bëreeg moom.
Ah waaw.
Il faut que ñu loolu dafa am ci Yékini.
Jili, d'accord naa li nga wax de.
Loolu dafa am ci Balla Gaye 2.
Mais
Loolu dafa am ci Eumeu Sène, daa am ci.
Wax nii ku ko jox Makan ba Modou Lo ba gànna Siteu ba léegi.
Dégloonte leen.
Ba kan la?
Jox ma loxo waay.
Ko dooroon doyalu.
Jox ma waay.
Moom de moo waxoon ne doyalu bi booy bi.
Doyal la.
Booy baa ngi.
Yili.
Booy bi moom bu ko jëlaat.
Modou doy la gut.
Bii du yooyu de.
Billaahi wallaahi taala, Modou combat ak Siteu ko gën a métti ci àdduna.
Siteu de ku mu xas ba ñime daan na la. Siteu ku mu ñime daan na la.
Siteu combat mag Modou Lo la gën a rëccu ci carrière.
Non, Balla Gaye moom gën na ko Balla Gaye moom gën na sol Siteu doole ak confiance.
Waaw.
Loolu parce que boo xoolee Siteu ni mu def ak Lac de Guiers 2, xool ni mu def ak Modou Lo, ñëw daan Balla Gaye. Te Balla Gaye moo daan Modou Lo deux fois.
Yéen a ngi làmb de.
Looloo tax Balla Gaye, looloo tax Siteu gën a amaat force, gën a amaat confiance que ni mën naa daan Modou Lo. Siteu bis bu doon bëree ak Modou Lo, li mu defoon bii passé du ko defaat. Dina jël ay responsabilités am ci combat.
Xalaatu ko.
Mais waxtaan na neex borom kër. Borom kër gi mooy Modou Lo. Est-ce que Modou Lo bëgg na Siteu?
Waaw kay bàyyi.
Macha Allah.
Ko bëggul duñ bëri.
Macha Allah, dinaa dellu si waat ci loolu.
Mooy tànnal boppam ku ko neex.
Macha Allah.
Ndax loolu may nañ ko roi des arènes.
Macha Allah, yaakaar naa ne.
Kii fa kii li mu wax moom mooy programme la am.
Macha Allah.
Ndax munoo dem bay leeral fee demaat ci Franc. Boo fa daanoo foo jëm?
Déedéet. Ay làmb waay.
Macha Allah.
Kon kii li muy xëccal Siteu loolooy intérêt Siteu.
Macha Allah.
Saafam dëgg Modou Lo lañu war a soxla doog a laal Franc.
Roi des arènes.
Macha Allah, macha Allah, Alaaji Kebe, loolu am na solo, loolu am na solo. Gars yi dañuy kontaanaat ci yéen bu baax, parce que yaakaar naa ne boo amee ay invité moom, yow mi leen dalal bul xam dara ci làmb, bàyyi leen ñoom ñu waxtaan. Te yaakaar naa ne yéen ñi ma dalal tey doy ngeen ma sëkk. Li tax doy ngeen ma, maanaam seen waxtaan amul dara lu ma leen di corriger, dama leen di bàyyi rek ngeen doxal. Waaye mbokk yi nag, kenn ku ne xam na ne dañu ànd ak suñu ay sponsor leader bu ci mel ni Delia. Yaakaar naa ne nag Delia moom, macha Allah, baax na ci Waaw, baax na ci xadd bi.
Moom baax na si xëdd. Maa la wax loolu.
Baax na ci ndogu li, Macha Allah, baax na ci mburu.
Naqati Naax rek.
Mais également aussi tamit dañ fi ànd ak Alib.
Alib.
Kii ko.
Dañ fi ànd ak Alib, maa ngi ñëw ci kooku. Ñu benn bennal ko.
Alib.
Dañ fi ànd ak Alib, Alib bi nga xamante bi nii, macha Allah.
Alib bu tàngee leex, bu seddee tojub réew. Wax dee ko ci boole.
Waaye ñun ñii rek lañ ko am daal ñu toj ko.
Billaay.
Xam nga ne boo defee ba ami jox ko lëwal dëse.
Waaw, te boobooy tee Felesta ci laa bëgg na jëm si, mais acca lambalo boobooy tee Felesta.
Naan faras.
Falaas.
Maa la wax Felesta bii.
Tee Felesta, waaw.
Moom mooy vert blanc, drapeau
Saa boo lekkee ba suur dey ba yaakaar ne mënatoo naa fi la naanal tee Felesta lambalo.
Kii boo nee tegal baraada ak kaas.
Day reesal.
Saa non, da lay digérer. Tee Felesta boobu nag yaakaar naa ne Non si.
Day sawar loo nit. Taamu naa ko si warga yi.
Non, sportif yi dañ ko bëgg.
Saa yu ma duggee Felesta laay laaj.
Wallaay dëgg la.
Wala kéwél gi sax daanaa ko jënd, mais banaa ko ndax Felesta.
Ya.
Bu wóor baa ngi nii. Non, bii mooy tee Felesta.
Boo ko naanee da ngay mel ni fas nooru.
Waaw.
Kii nag moom da nga koy naan di xool ba France.
Macha Allah.
Waaw, kii booy dem làmb moo si gën. Naan ko dem.
Booy bëre ji.
Booy bëree ji moo si gën.
Boo jëlee adversaire bu la mën. Boo jëlee adversaire bu la mën.
Roi des arènes moom lay
Waaw, roi des arènes bii lay jël.
Tee Felesta boobu lay jël.
Waaw, dëgg la.
Lamb.
Première, dégg naa première ndox mi sax da koy seeg.
Waaw.
Mu doy nag.
Tour.
Macha Allah, Baye Jili, Baye Jili, jëlal ma bi ci des boobu mooy Alib aca làmbalog. Waaw, boobu mooy Alib.
Te moom oh, ci nag bi sax boo ko gisee noir et blanc bi xam
Waaw, téye ko normal noonu, baax na làmbalog mi ngi nii.
Kii 100 % mais 100 %.
Modou, xam nga meewu alib bi lan moo ci gën a garaaw?
Benn benn leen ko.
Meewu alib bi bu tàngee neex, waaye bu seddee tojub réew. Doo bàyyi boo ko sottee ba jël glace tëmbal ko ci, yëngal tuuti. Ah, doo bàyyi xam li
Kii de boo ko jëlee ba ko si rondal gi nii.
Ne gën a bu kenn jaar ci foofu.
Ku raar boobu nga
Waaye wax neen fi see.
Ayca, teg ko ci kanam, teg ko foofu làmb la.
Bu ko kenn wax kenn. Mooy nag bi am noir et blanc.
Neex a poñse.
Waaw.
Kii moom xamuñu ko.
Macha Allah, beneen bi si topp tamit, mbokk yi, kenn ku ne xam na ne Alaaji Makan Mbeng dafa ànd ak ki nga xam ne ñooy waa Oto 24.
Kenn du makan.